La doon jaay jënd nga ko. La doon maye may nañ la ko. La doon leble it leb nga ko, dangaa dajale ay ngërëm. Yaa wax ni bokkook ñun maam. Ndaxte Aadama du sa maam. Ma ni Aadama bu amee maam kon yow lay doon, lii moo am. Xamuñu sax yow ki nga doon. Ba ni nga yoree kun fayakun. Te ñu baax ña ca diiwaan ñoom ñëpp yi sàkku say ngërëm. Am nga xolub la nu bëggoon ca Yàlla te amuñu ko woon. Man ma nii la danoo bëggoon nga baaxe nu kun fayakun.
Ma ñëw yamal foofu. Jëlal micro. Waaw, Muhammad yooyu ma leen wax pluriellement ca penku daf ci am benn Muhammadu boo xam ne dafa am fu ma jaar ak moom avant élection yi, ne ko na demee nii ak nii ak nii. Kenn ku ca nekk Muhammadu yooyu yépp te leeralu ma ko, ku ci nekk yaa ngeeg dara. Ma taamu sama bos, ma taamu ko ne ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Secret jàmbur nag duma ko feeñal, moo tax Muhammadu rek laa wax, teguma ci dara, waaye la ma ko wax moo am. Ñi ñu takkale la xasaay muy le ticket présidentiel bi ma leen di wooye numéro 1 ak numéro 2, ñaari goney mberago yee. Goney mberago ba ko mag ñi daan wax ca bu yàgg mooy bu goj daanoo ci teen mbaa baag mbaa poli ñu wute ak bar woo gone ak mberago yeew bar gi ci ndigli ba mu dëgër, ñu woo ay waxambaane yu dëgër ñu koy yor ndànk-ndànk muy dem ba egg pour génneel leen. Kon gone mberago yi am ngeenu sas. Dafa tudd ak pal rek waaye doonu ko. Dafa tudd ak pal waaye doonu ko. Ah, ndem kee Bachir la tudd nag numéro 1, ki tudd Ousmane numéro 2, te ba pare mel ni 1 bi mooy 2, mel ni 2 bi mooy 1. Waaw, doon leen ciseau rek te ñëpp d'accord ci ngeen doon ciseau, te kenn bañ leen a xàjjale, kenn bañ leen a féewale. Foo dem nag waaba jiiba nga fa, mbaa jiiba waaba. Boo koy seet am na fu nekk, kër gu nekk, kër kilifa gu nekk am na waaba jiiba, am na jiiba waaba. Tàmbaleel ci kër sëñ Muntaxa am na fa. Moo lu am kër sëñ Muntaxa dina ñàkk am fenn, kon day am présidence gii. Noonu la demee. Mi ngi mel ni rek pañeb guro nga ne bu mu am bu sànkar. Pourquoi? Mais yi sànkarul mu ñe ko yi sànkar, yi sànkarul la ëpp. Ku tedd ki bu ne wajxal jamiha sayyiaati hasanaat, ñun ñoo tax muy wax. Moom fu mu amee ay ñaawteef, ah, faw ñu comprendre bu ñuy jàng xasaayid yi li nga xam ne yaa tax yow mi koy jàng yow lay waxal, waxul boppam. Moo tax mu naan ñu tuubu ilallahi waxtaadu mulatafatan tahuzzu qulubukum xawmi mukashafatan fu kulluna falitub yarju musadafatan astaghfirullah adaafan mudaafatan.
Mawlaana may ñëw jël di diwoo li nga naax. Yow a te ngeen sore lool, da ngay jàngale rek xanaa. Juróomi istixfaar te muy alxari ku koy saxoo du am bàkkaar tey julli waxtu yu juróom. Nee nga dangaa amee mettitu xol, waaye man ngay waxal. Yu ñaaw yi ngay tegoo yépp man ngay waxal. Dangaa wax ne yaa ngi tuub ci buur bi Yàlla day rëccu lu toll ni vitesse gaal ci biir géej guy siisu. Nee nga dangaa lompoñ waaye man ngay waxal.
Yow yaay sowe jaam ñi ëllëg, moo tax kenn du la bañ. Nee nga da ngay baalu Yàlla njëkk rëccuy ñëw. Maa ngi tuub ci li may wax, boo ko nangoo neel waaw. Yi ngay wax ci ay bëyitam sama yos ngay gaaral. Man it balaa rëccuy ñëw laa bëgg nga may baal. Nee nga Yàlla dalay suturaal. Waaye man yaa ngi may suturaal. Ndax doonoo kuy caaxaan ku yàllay suturaal. Boo nee sa xol amut leer, wax jooju maa ko moom. Fu leer nekk yaa ko fa bàyyi, leer yépp yaa leen moom. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Tabarakallah. Waaw, ñëpp ay soppe lañu, waaye xarit nag moom boo ko bëggee, boo bëggee xaritoog man, fexeel ba bu doon benn vers sax nga mokkal ko ci taalif yi. Moo tax Pël Fuuta moom amin ne ko essence mbaa xaalis bala ko amati mbétu mokkal benn taalif pour suturaal ko rek. Moo tax ma ne Pël Fuuta, waaw, comme moom la wolof ba ca bato ba, moom la wolof ba jëloon sànni ko ci géej ga. Góor Yàlla radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadoul Mourtala Amadou Samba da ko nettali, mu ne ko waaw waaw, mbaadu dee, mbaadu faatu. Waaw, léegi ñu laaj wolof bi ne ko lu tax yow, lu tax ci Pël Fuuta bi nga jël ko sànni ko ci, génne ko bato bi sànni ko ci géej gi? Mu ni ñun, mu ni suñu réew dafa bari ay Pël Fuuta. Moo tax Pël Fuuta bi may wax nga xam ni Pël Fuuta bi may wax nga xam ni moom nga xam ni moom ba ko fi amee lu ko gàllankoor tam faju fu ne. Ah, ay doomam samay doom lañu, waaye nag loolu ñu naan tële moom defoon na ko wax dëgg Yàlla. Waaye man moom dem dama bari façon ba mu wëndeelu fu ne mu faju fa, fu ne fu ne fu ne mu faju fa dara, muy soog a ñëw ci man. Ma ne ko da ngaa mujjee fi nga waroon a njëkke, ni ko rek fa nga doon tarbiya rek daal di ni nuuru indil ma foofu archilu chikori rek, mu indil ma ca ban ba tuuti. Ma ne ko defal ci ndox, mu def ci ndox, dem waaja yee ko, mu bëgg a gaañ soxna sax. Ma ne ko det du demee bu mu demee noonu, te teg ko ci yoon rek. Waaw, nekk naan da ngay jéem a rattrapé yooyu yëpp jaru ko. Ma laaj ko mu ne daal defe noonu day demaat. Mu ne daal defe noonu day demaat. Ma ne ko lee xanaa yow gëmoo kon am loo xam ni moom, waaye dara dalay jege ba noppi nga bàyyi ko fi di wëndeelu ji, fekk mu jege la, dalay jege nga bàyyi ko fa, fu ne nga jëm fa. Ah, amul dëgg la Mbàkke, yow xam nga ci dara. Kii amin mi abu kii man damay nettali axbaari saraayir gi la, axbaari saraayir gi damay nettali. Kii soxnaam maa ko jox, mi xale boo xam ne intellectuel la, di sama doom, yaayam nekk barsàq, muy mbokkum maam Thierno Sani Male, tudd Maymuna, ma tudde ko soxna May Ousmane, taawu Serigne Ousmane. Am àndandoo bu ko sonal lool, kii di wandeelu rek, dem na Tamba, fu ne dem na fa, fu ne fu ne dem na fa. Mujj gi ma bëgg a tas sëy bi, parce que dama bëggoon a tas sëy bi, may dellu ci ay mbokkam, kii resté ci man. Ma ni kii wëndeelu nga ba fi ñu toll, yow laa gën a yërëm ci may. Léegi xam nga nan ngay def? Mu ne ma ne ko bu guddee 0 heure, 1 heure du matin, demal taxaw ca kaw terrasse ba. Kaw terrasse ba la ko wax de. Xam nga foofu digganteem ak asamaan kenn doxu fi ku dul Yàlla ak jaww ji. Mais néewuma ko Yàlla.
Dama ne ko taxaw foo wax ku tedd ki ne ko may mii na wér mbaa mu bañ a wér te duma ko ko waxaat. Na wér mbaa mu bañ a wér. Général nee na may na wér. Ma ñëw mbaa mu bañ a wér te nee na du la ko waxaat. Duma ko ko waxaat jooju toujours maa ngi koy tuub toujours toujours. Waaye nag dafa am lu ma branché ndax dafa am nu muy waxee ak boromam. Dafa am nu muy waxee ak boromam. Moom ku tedd ki dafa am nu muy waxee ak Yàlla. Moom dafa am nu muy waxee ak Yàlla. Moo tax ma dem ba egg foofu. Waaye tëggum ndënd ak sémmeñ lay doon, neex benn naqari benn. Kii yemu ma ak moom foofu de. Ba mu waxee loolu mu tëdd guddi, moom mu tëdd guddi gis benn berger allemand boo xamante ni bi dañ ko tëj ci giri, mu yuuxu di xataraayu mënta génn. Ma ne ko waaw, ma ne ko ba ma ko nettalee, ma ne ko waaw, ku tedd ki moo ko tëjlu, moo ko tëjlu foofa. Moo da ngeen a defe ni moo yooyu ay kii la de, man yi may feeñal ma nga ca kanam. Man yi ma war a feeñal ca kanam la. Te boobaa fii laay jëlee hélicoptère ni cëpp gore dem ba ca kaw li kaw li kaw may wax ak waa adduna. Loolu ay segul. Xam ngeen ni ma ñëw mu saf lin xaadatil bi daanu wa suudaanu, xam ngeen ni duma ko bàyyi noonu. Faw ñu weex ñi xam mooy kan. Kii annonce la ci moom Modou Mbacke tubaab ak ñoom Mame Thierno ñoom ñépp ay annonce lañu. Bis bu ñu xonq ñiy ñëw du bett ñépp, du bett kenn. Oh mu saf Hamdi, Hamdi wan na ko rek, wan na ko rek. Xaadim mii dama ko musa laaj ne ko ndax Xaadim ndax mus ngaa lekk daxin? Mu ne ma mbëpp. Ma ne ko Xaadim ndax mus nga.